Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ak fu ngeen mën a nekk rek si àddina bi. Tey nag ñu ngi biir arène nationale, mais balaa ñoo sori nag faw ñu jaajëfal suñu lions yi, ah suñu lions yi nga xam ne ñu ngi woon ci Qatar di xeex, di xeex, di xeex ba ñàkk. Li bon mooy ñàkk a bokk, waaye comme bokk nañ rek la père Max Mbargane noonu rëbb ca coow la rek, boo jàpp nit ku jàpp may la, moom moo ci am. Dem ngeen, ñëw ngeen, génn ngeen ci génn boo xam ne nag metti na, waaye nag loolu mooy sport. Kon nag félicitation, mais di courage lañ leen di wax, di ñaan Yàlla yeneen si échéance yi ñëw, moo xam Coupe d'Afrique loolu, Coupe du monde, Yàlla na ngeen ci qualifié waat. Mais ñu ngi leen di jaaraamal bu baax a baax a baax. Waaye nag tamit dañuy ñëw ci suñ cosaanu réew, muy làmb ji. Làmb ji nag buñ ko waxee mooy li nu moom, suñu sport national. Ñu ngi fii biir arène nationale ak kan? Jander Production ànd ak Gora Ndoye mu di ko gunge. Mu mel ni ki nag Jander Production daa taxawal combat boo xam ne Boucar, ah combat la ci biir combat yi, ndax li ma si gën a neex mooy Jandeer, boo nee Jandeer sa xel day dem ci Lébu Ndooy, Maali Maram Ndooy. Boo nee Caaroy sa xel day dem ci Lébu Ndooy. Waaye boo demee Kayaar tamit sa xel day dem ci Lébu, ndax man maa dem Kayaar yendu fa bañ may ma jën. Kon boo bëggee dégg-dëgg, lam bi ñetti Lébu la. Xaw ma nag kan moo leen di tàqale. Yàlla na comme si reer arbitré kon bu bés baax. Mu mel ni kon Ahmed Dem moo nekk suñu gauche, ki nga xam ne moom moo di Jam Terry nekk suñu droite. Muy ñaari mbër yoo xam ne nag ku ci ne ci ndam nga fi jógee bi ngay mujjee fii. Kii kera dafa dóor fi Gabar Singh mu daanu, waaye kii mook jët li dañoo bëre bay naaw mu daan ko jël bu rëy. Kii nag daan nekkoon mbër mu jafe wutal adversaire moom Jam Terry. Waaye Boucar, boo bëggee dégg dëgg daal, ah Yàlla dogal na ni tey moom adversaire am na ko jàmm. Kon ñu jox ko mu nuyoo.
Ñu jox ko mu nuyoo.
Acca jàmm, ñu ngi lay ziare.
Waaw, santaat Serigne Touba rek.
Agasa.
Di ziar ñi fi nekk ñëpp. Di ziar promoteur bi. Di ziar sama adversaire Ahmed Dem. Di nuyu sunu kilifa yi fi nekk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu presse bi fi ñëw yëpp tamit. Di leen bëggee bu baax a baax a baax. Parce que bu dul ñoom mën na ne làmb du dem.
Presse en ligne bi surtout
waaw, ñëpp, presse bi yëpp.
En ligne bi sax ñoo ci numéro
bu dul ñoom làmb du dem. Parce que ñoom ñooy tax làmb jar, ñooy tax làmb àgg fu mu war a àgg. Kon ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax. Di bëggee sama gars yi ma fi àndal, ku ci mel ni sama gars yi booy daama Olu ak mafia bi ñëwul yëpp, ñu ngi bëggee daal kullu supporters yi yëpp daal, yëpp yëpp yëpp. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp daal. Di bëggee waa Jëndër gi yëpp. Waaw, di leen wax daal seen doom am na combat ba ziar.
Am na solo. Am Boucar, ñu dem ci Ahmed. Ahmed, pousse ni tuuti wala Boucar ñëw na ba tey, mën na nekk. Ahmed Dem, ñu ngi lay ziare.
Waa, delloo ziar. Bon, damay wax alhamdulilah. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi. Di gërëm suma ñaari waajur. Di ñaanal suma yaay, suma sëriñ. Yal na Yàlla guddal fanam. Sam pap fa mu tëdd, yal na gënal fi mu jógee. Vraiment di am mbégte ah. Waaw, di nuyu suma adversaire champion bi. Vraiment ndaanaan la. Te man dama bëgg di bëre ak champion. Vraiment di nuyu assistance bi. Xam nga, comme ni nga ko waxee, presse en ligne bi ñëpp maa ngi leen di ziar. Di nuyu promoteur bi comme ni mu ko waxee. Man damay bëgg lii quoi, gox. Nga am ku xamante ni xam nga ñëw, xam nga volontaire pour nekk promoteur, pour jàppale ay ñi nga xamante ni mooy lutteurs yi nekk si goxam. Waaw, man moom loolu am naa si fierté lool. Vraiment nii la daal affaire daal, nan jàpp rek. Gox bu ne daal bu ko mënee na organiser, génne ay mbërëm. Vraiment kontaan naa lool.
Am na solo. Mais Ahmed, li ma leen njëkk laaj defe naa mooy li Sénégalais yëpp di laajte. Lu tax Ahmed Dem jëm, lu tax nga jël Jam Terry? Ndax mbër moo xam ne gaa yu bëri dañ ne gaa yi ñi mu ñoo lekk avance am. Yow nga am audace bu toll nii ne nañ ma jox avance am. Lan moo la yóbbee loolu?
Non, champion la, xam nga jàmm, man bëgguma nit ko am te ni day toog ñu koy bañ a jël. Wala xam nga ñu ko fiy teggi pour lan. Ñun ñëpp ay doomu aadama la, nay nit lan. Xam nga affaire bi sport la, kaf foree la quoi, xam nga. Ku gagné Sénégal moo gagné, man noonu laa ko jàppee. Su ma ko daanee na xam ne moom moo daan, man bu ma daanee ma xam ne moo man it maa daan. C'est la loi des sports quoi. Kon donc champion la moo tax ma jël ko, mais dara.
Mais waxtaan wi ci gaa yi suur ñu bëri dañ ne waxtaan wi tax kenn nangu koo jël, mën a bëree gi, mën a xeex gi te du bàyyi.
Waa dëgg la, moom ay affaire am dara seddul quoi. Xam nga te ñun moom bëgguñu lu sedd.
Waaw, ñun moom xam nga danoo bëgg bu ñu daan rek ñu daan ko xamante ni champion la. Comme combat bi passé bi ma ko jëlee, nit romb na ma fi na ma da ngaa bëgg lu metti, ma ne ko anyway amul problème. Kon donc damaa jëlaat beneen boo xamante ni tamit ñëpp nee nan dafa metti. Anyway amul problème. Yeah. Ba le jour ji incha allah.
Ba le jour ji. Sa combat bi passé dóor mu daanu sax am na ci kere foofu nga mujjee ak sa adversaire. Est-ce que bii adversaire bu ñuy dóor mu daanu la wala booy jaay bëre la daan ko?
Waaw, bii moom incha allah bëgg naa, xam nga comme te moom bërekat la, bëgg naa bëre ak moom daan ko si bëre quoi. Loolu daal laay sabablu. Man ma sañoon ay dóor mu daanu sax du am si làmb. Man ma sañoon ña daanaka ñaan Yàlla suñu borom ne bëgguma gaañ nit wala bëgg a dóor nit mu daanu. Non non, man li ma bëgg mooy bëre ba nit ñi kontaan, ma daan la ñu dem quoi. Loolu daal laay ñaan Yàlla suñu borom. Yàlla nu Yàlla may wér ak fekke ak tal ba le jour ji incha allah.
Boucar, am na loo koy laaj en attendant ñu dem ci jàmm?
Waaw, li ma koy laaj rek mooy lenn la rek. Parce que dafa nekk mbër boo xamante ni Lamine, yow Babacar, dafa nekkoon ci élancé. Parce que Ahmed Deme bi muy bëree ak ñoom jëtle su ma juumal jamono jooju noonu. Neexul doon affaire. Peut-être gëj a bëre bi bokk naa ci, waaye dama koy laaj rek kii mu jël nii. Kii nii gis nga ko ni muy xoolee nii, nga xam ne moom sax daa ñëw sax ñàngal. Parce que 4 ans ngi nii su ma juumul bëriwul. Jóge si victoire te mënut a bëree, parce que li may li Adama Diouf naan mbëri fu nooy la ñuy xool. Lu tax Ahmed Deme xoolul fu nooy pour maanaam tey carrière am mën a dem ci kaw? Waaw.
Waaw, sant Yàlla laay wax, parce que comme ni que am na benn waxkat bi génn fan yi di wax, nee na damaa tardé si làmb. Bien sûr wax na dëgg. Dama tardé si làmb. Nee na man un mbër 1 million 500 laa. Pourtant wax na dëgg, 1 million 500 laay fayeku ak ay 2 millions, mais nag sant Yàlla. Parce que sama wërsëg foofu la toll. Li ma fi def, am na ñu def lu néew di fayeeku lu bëri. Mais loolu yéene naa leen ko. Man taalibe sëñ Babacar Sy la, taalibe Seex laa. Man aw ma dara xolu ki ñaan. Sama xol dafa rafet. Parce que kuy jóg fajar di dem di wës fa ji, kon amoo dara looy soxol. Moo gën, yaa ngi dégg, ngay défendre ay nit ci ay fen pour am di yóbbu sa njaboot. Moo gën ngay martaatu nit pour am pour yóbbu sa njaboot. Moo gën ngay fenal nit pour yóbbu sa njaboot, pour lu la may. Man nag du ma doxee noonu. 1 million 500 yooyu ak tardement bii si làmb, dama ne lépp Yàlla suñu borom la. Yaa ngi comprendre? Kon donc sant Yàlla. Li may faral di wax rek, bés bu Yàlla ne waaw, gëm naa ne lépp dina changé te du ma mas a découragé. Dina am si mbër yu mag yi te dina am xaalis incha allah.
Pourquoi nag ki fi ñëpp bàyyi nga ne da nga koy jël bëre moom, ñëpp ba ko fi?
Non, kii champion la, ñëpp bàyyiwuñu ko fi.
Ah déet, kii nag.
Ndaanaan la. Peut-être comme li may faral di wax rek, boo toogee 4 ans bëriwoo, dama naan lépp suñu borom la. Est-ce que comprendre? Xëy na nag Yàlla da koy doog a dogal pour mu bëre. Kon donc man la am si 4 ans mi nga xam te ni toog na ko.
Waaw.
Ah, dañuy ñaan Yàlla bu jour ba ma daan ko, mu amaat combat, amaat xaalis.
Nga daan ko.
Waaw, ma daan ko.
Danga ko dàq bëre wala?
Non, dàquma ko bëre. Fii ku Yàlla jàppale rek moo fi ne, kenn manul kenn.
Non, côté bi ñu côté boobu moom xam nañ ko, mais boo ne dama koy daan jam tiiri mii nga ne nga daan ko jàll kay, moo tax il faut nga préciser.
Yow yaag journaliste yi ku gën a ay.
Luy loolu?
Moom.
Mais non, loolu moom waxuñu ci.
Moom moo gën a
Man kay maa gën a niil ci gaañ.
Ah, yow yaay nangu loolu. Man nag mbër muy bëre fii, mbër muy takk fii ngem, su ma la jàppee dama lay daan, loolu laa gëm. Man noonu laay doxee quoi.
Loolu laa bëggoon a dégg.
Loolu la bëggoon.
Man moom apprenti laa ci gars yi, ñoom Thier ñee ñooy sama ay des, ñooy samay ancien. Thier bee bu Dembélé. Gars yi dañ koo xamul, waaye Boucar ko yàgg ci milieu bi la.
Jàmbaar la.
Ca XFM mook Fatma Dia. Waaw, ñoom samay ancien lañu. Jam dégg nga sa waay de, maanaam tardement ba ak lu mu ci mën a xew. Bokkut moom ci ñi la fiy bàyyi. Te jël na la.
Waaw, sant Serigne Touba rek. Xam nga lu tax li ma wax dama koy dëggal.
Waaw.
Moom ma njëkk a bëre fuuf.
Ameth la njëkk a bëre.
Fuuf. Bi muy bëre.
Waaw.
Maa ngi koy seetaan. Mu doon ndaanaan trop, ma nangul ko man. Ma nangul ko mbër.
Waaw.
Nekk na ci man tarbiwu làmb. Dem ma dem ba bëgg làmb, ma ne ko jógeel ci man, demal ci Ahmed Deme. Li may wax xam na ko, mi ngi nii.
Nga jëlee mbër ci sa écrit ne ko
Ma jëlee ne ko demal ci Ahmed Deme, li ma wax ni xam na ko, bu dul dëgg du dëgg, presse baa ngi taxaw. Muy booy Idara Bass.
Loolu de reconnaissance la moom.
Ci man la njëkk a takk ngeem, maa ko njëkk a takk ngeem. Bu ma saa ñu équipe dinaa ko taxawal ne bala ngaa gaañu. Bi mu demee dema dem ba bëgg làmb, ma xam ne ki daa bëgg làmb te li muy bëgg nekkul fii, dama ko demal ci Ahmed Deme. Kon tey kooku làmb dox ba boole ñu. Kon xam naa ay qualité am, xam naa ko bu baax a baax. Bu doon daanoon du ma ko jël.
Mais mbaa li nga def yow it wóor na.
Man tooguma 4 ans bëréewu ma de. Kon du jet laa fi kon jëlee léegi matul 4 ans de.
Jët li waaw, defe naa avant Covid bi la rek.
Matul 4 ans de.
Waaw, matul 4 ans mais xaw na
Xam nga yàgg na parce que buñ sañoon chaque jour dañuy bëre. Mais tey da ngay bëre di daan te doo am combat. Kon du ci ñëw, dañ koy sant Yàlla. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di préféré di nuyu promoteur bi bu baax, muy Abdoulaye Diakhaté, ñu naa ko Jandeer production. Ñoo bokk tuñu Jandeer donte bokkuñu dëkk. Tey mu jóg Pour jàppale mbëru tunu Jandeer yi. Kon ñu ngi koy sant bu baax tam làmb ñëpp gox yëpp am seeni promoteur. Kon moom bu duggee ci làmb, yaakaar naa ne man ak yeneen mbër yu dëkk Jandeer ñoo tax mu dugg ci làmb. Kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax ak kulli ku mu àndal. Ñu ngi koy béggee bu baax di wax na waa Jandeer gépp nañ ci jàpp, parce que ñun li ñu manqué woon ba tax yoon bi yeex, kon am nañ ko tey. Kon Santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Am ngeen promoteur. Waaw, mais am nga promoteur, mais jam faw nga ñëw ci Ahmed mii. Yow koo xam ne yaa daan jël say booy di leen jox muy jàngal bëre, nga jël avance am tey, loolu du risque?
Jam Teeri, combat bu jël ñuy risque la.
Ahmed mi du risque?
Combat, dama ne Jam Teeri, combat bu jël ñuy risque la.
Bii nag?
Man doonu risque ci man.
Ahmed du risque ci yow?
Barke Serigne Sall, du risque ci man. Xamal tax du risque ci man?
Waaw.
Boo amee foo teg sa bët, combat ba jël doonu risque. Waaw, xaw ma nag boo mu foo teg sa bët, dégg wax bi de.
Maa ngi lay dégg kay.
Xaw ma nag boo mu foo teg sa bët, dafa am ñeneen ñi ma war a daan ñu dul Ahmed Dem.
Am na foo bëgg a dem.
Waaw, dafa waaw, parce que man tunu Jandeer ñoo ma yónni. Yàkkamti ma, du man rek, man Jam Teeri mooy bëre. Man Jandeer ak Kajoor ñoo ma seeq.
Jandeer ak Kajoor.
Ñoo ma seeq. Ma juddoo Kajoor, yandee yaroo Jandeer. Ñu yónni ma, ma doon lébu, ñu yónni ma, yàkkamti ma. Du ma jógee tunu Jandeer pare di ragal dara ci làmb. Su ma demee ba xam ne fi ma war a àgg mënu fa àgg, damay bàyyi làmb, nëpp sama bopp. Gaal yaa ngi fa, machine bi, machine yi.
Nga dem joobi gaal.
Ma dem xooli, waaw, xooli leneen.
Gaal Moom naa ci gëj a dugg. Waaye bu bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Man li may laajte mooy moom li mu wax léegi ci bëre bi.
Comme nee na moom moo ma dàq bëre.
Numéro 1 gi, waaw.
Moo ma dàq bëre.
Ah waaw. Loolu la wax.
Non, loolu moom sénégalais ñuy siisee. Jam Teeri yaa ko dàq bëre, mën nga koo wax moom avant combat, mais suñ bëree ba sa lënd ba.
Waaw.
Sénégal den binaat surno yi siise waat.
Yaa ak Ahmed mi.
Maak Ahmed Dem.
Bu arbitre bi génnee seen diggante bu ngeen bëre ba.
Bu dee samedi la combat bi tombeel.
Waaw.
Dimanche nit ñi di leen wax ci Jam Teeri. Bu dee lundi la, dimanche la combat bi tombeel, lundi nit ñi dina presse dina wax ci Jam Teeri.
Kon yorul bëri bu la jaaxal.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax xanaa.
Maa ngi lay dégg de.
Kulli kuy takk ngeem, dama naan boo naawul ñu bëre. Boo naawul ma arbitre pire, maanaam nga ba gis la nga dem sa yoon.
Waaw.
Dama naan bëre mënu ma see jaaxal.
Mbër yëpp yëpp.
Barki Seydina Mohamed. Làmb nag mooy doxee nu ko neex, ku nekk ak wërsëgam, comme li Ahmed Dem wax, dama koy nangu, ku nekk ak wërsëgam. Mais am na ñu fi fayee ko ay millions yi baree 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 bare, dàquñ ñu bëre.
Boucar, yaa ngi ko dégg de, nee na ku naawut.
Ku naawut.
Di bëri nag moom du wóor.
Ahmed Dem dafa jóge fii si kaw.
Waaw.
Mu ne dafa naw Ahmed Dem ci bëre. Ñu xool tamit si taay, Ahmed Dem moo ko xaw a sut.
Bien
Est-ce que loolu yëpp du la handicapé ci combat bi?
Man ak man ngay wax di tudd taay. Man kan moo ban dayoo laa bëriwul ci làmb? Bara Ndiaye ka moo ko sut ci làmb?
Am njool la de.
Am njool la. Jalli moo doon bëre, moo am dem ko sut. Ah, moo am dem ko sut.
Am njool la.
Xeex bi bëri.
Waaw, moo am dem ko am doo am njool la. Man mbége si ñoo njoolul. Tonnerre gàttul ba tolloog man. Man ban taay laay am ba ay ñoom and lépp André Sarr, ay ñoom Boy Ngaay, dayoo bu demee ma bëre ak moom. Man ban taay laay kël ci làmb?
Waaye André Sarr.
Ban taay laay bëri ci làmb? Ban taay moom jaaxal ci làmb?
Xeex bi.
Pour xeex.
Xeex bi du la gêné, waaw.
Serigne Touba wul morom.
Non, bu ngeen fëggante ay coup.
Non, Serigne Touba wul morom.
Non de, Serigne Touba.
Kaw mbaa du am ci combat bi kaw.
Dóor bi la.
Ah non, man moom wax dëgg Yàlla.
Kii nag ni muy waxee Babacar.
Man moom Man moom wax dëgg Yàlla.
maanaam dafa mel ni fitna la
Su ma rombee dox nga ne moom Jam Teeri yàmbaar la. Mais bu lekkee sama avance ci luy baax la, amul fi sedd.
Ah.
Barke Serigne Saliou. Man noonu la, maanaam loolu naturel la ci man, nekkul loo xam ne dama koy fabriqué ci lamb wala dara wala ma koy wax, déedéet.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.